Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ñu nekk ci décembre, seddaay bi daal di ñëw. Ku wax seddaay nag daal di wax ñi nga xamante ne rek dañuy nëbal, ñemewuñu ndox. Amul góor, amul jigéen. Am na jigéen ñu gën a salte sax góor di nëbal, duñu sangu. Ngir Yàlla, li laay war a sol rek, dee leen ñu dimbali rek ngeen di sangu, ndax xetu yaram moom ak xetu poqataan xasaw na xasaw goo xamante ne nii boo yëkkatee sa loxo yaa ngi rey nit ñi xet gu xasaw te xamoo ko. Am na ñoo xam ne nag dañu salte yaram, danga koy sang ba mu set. Bu fekkee da nga ragal ndox, nga dem tàngali ndox ca gaz ba, dem sangu. Bàyyi leen nëbal. Ay waay, yéen ak ñuy bëgg a rek xetu poqataan, surtout góor ñi. Amul tubaab, amul nit ku ñuul, ñëpp laay wax. Sama vidéo dama koy généraliser ñëpp. Dee leen sangu ngir Yàlla, di ñu dimbale xetu poqataan ak xetu yaram gu xasaw. Am na ñoo xam ne nag de nature dañu am xetu yaram bu xasaw, ndax bañ nekkee xale kenn sangu leen sang bu set. Waa léegi yow, xetu yaram boobu boo ci bëggee boole bañ a sangu, doo rey nit ñi ba ñu dee. Ah, dee leen sangu. Ndox du rey kenn. Kenn musul dégg ne nit kar ndox maa ko rey, dafa sangu dee, musu leen ko dégg. Ndox dafa neex, boo sangoo sa yaram day oyof toy, nga daal di def sa parfum, xeeñ sa lu neex. Am na ñoo xam ne dañuy toog 3 jours wala 4 jours duñu sangu, di nëbal, salte, xasaw, duñu boros seen gémmiñ yi. Ay waay, dee leen sangu, wala ngeen di jël limon di ko bomb seen poqataan yi ngir Yàlla. Seddaay bi ñëw na, mais dee leen sangu, ndox rayul kenn. Ah, boo xisee dugg ba këppoo rek commencé bomb, da ngay gis sa yaram bi day tàng di nayi, nga sangu ba set. Mais bu seddaay bi ñëwee ñuy bëgg a rey nit ñi xet gu xasaw, duñu sangu, salte, tilim, forox. Amul góor, amul jigéen, amul tubaab, amul nit ku ñuul, ñëpp laay wax. Sama vidéo ñëpp laay généraliser di wax, dee leen sangu. Ah, on en a marre. Dee leen sangu, xasaw ngeen, tilim, yore yaram bu xasaw ba pare bëgg caa boole doo sangu. Ngir Yàlla, li lay war a sol, ndox bëri na, boo ubbee robinet ba ba mu xelli day tàng jër, nga bomb ba set. Tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax, parce que seddaay baa ngi ñëw, ñu ñuy rey xet gu xasaw, dee leen sangu. Tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.
Gis nga, nit ki lu war a ñëw ci moom, nit mënu koo téye, waaye lu wërte ñëw ci moom itam, nit mënut a fexe ba mu am ko.
Dëgg la.
Man su ma taxawee ne dama lay soxoree, taxaw ne dama lay iñaanee, te yoruma sa wërsëg, ndax loolu mën naa sotti?
Mënul sotti, parce que Yàlla dafa tracé moom ba pare.
Ok.
Léegi yow nga bëgg a effacer.
Nga bëgg a effacer. Mënta ne. Xam nga lan moo lay dal? Xol bu metti ak iñaan. Yàlla di teral jaam ñi, nga ci teg sa bët te doo ci man dara. Moo tax nit ki ak lu ma dafa laabal, dafa war a laabal xolam. Man li ma war a am, yow mënoo ma koo xañ. Yow it li nga war a am, man mënuma la koo xañ.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne kenn du ko jënd, waaye dañ koy liggéey, te mooy ngor. Dignité kenn mënu la kaa wutal ku dul sa bopp. Waaw, te lee tax nag mu mën a des ci yow mooy nga sàmm ko, ndax bari waa na doomu aadama yoo xam ne saa yuñ waxee, buñ génnee ñu xeeb leen ngir seenu melakaan ak seenu jëfin.
Saa yi ñu waxee.
Ñu xeeb leen ngir seenu melokaan ak seenu jëfin. Moo tax nit ki mën naa def lu ne ngir am alal, waaye nit ki mënut a fexe ba wutee alal dignité. Dañ koy liggéey. Nit ki nag bu ko amul dafay yomba xeeb, parce que saa su ne mu wax luñ koy xeebee ak luñ koy ñàkkalee fayda.